Transition baa ngi noonu ak tey ajuma seen tantal également ci biir Toc Toc Sénégal, dañuy waxtaanee tabaski. Lu tax tabaski? Léegi léegi lay doon ak oustaz Taïb Socé.
Toc Toc Sénégal.
Oustaz Taïb, tey da nga ñëw ci lu am solo. Ah, commencé woon ngeen ko àjjuma ba passé, ñu ngi doon wax un petit peu lan mooy tabaski nag, fête la wala loo xam ne adoration la. Tey ñëw lu tax tabaski, pourquoi la tabaski maanaam.
Jërëjëf Adja, vraiment di la gërëmaat, di gërëm ñi seetaan Toc Toc Sénégal ci biir Sénégal ak ñi ko dul seetaan ak ci bitum réew yëpp. Tabaski daal fête la, fête gu mag boo xam ne ñun yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jox jamono bi muy dund, mu ko daan def. Yonent bi jëlee woon ko ci sunu maam Ibrahim, moom nga xam ne mooy abul anbiya, yonent yëpp mooy seen papa ci chrétianisme, ci judaïsme, ci l'islam, mooy père Ibrahim. Moom la Yàlla doon nattu, nattu yu bari. Nattu yi dafa bari, du reyal sa doom rek, mais nattu yi bari nañ trop. Aja, Ibrahim dafa jëndee Yàlla baayam, jëndee Yàlla ay mbokkam, jëndee Yàlla bakkanam, parce que yónnu nañ ko ci, dugal nañ ko ci safara ngir Yàlla. Ibrahim jëndee na doomam Yàlla, ndax Yàlla daf na ko reyal sa taw, mu tër taawam di ko rey, muy Ismaïl. Bi ko Yàlla yi nattu nag di xam fan la ngëmam toll, mu réussir yépp, ci la Yàlla yónni Jibril, jox ko benn xar bu rëy, ne ko demal nga jox ko Ibrahim mu rey ko te mu bàyyi Ismaïl, ngir nattu ko ba xam fan la ngëmam toll. Histoire bu mag boobu moom la ñu yónnent bi alayhi salaatu wasalaam jox, nga xam ne day tombeek aj Makka, muy cinquième pilier de l'islam. Ndax boo xoolee fête gu nekk dafay nekk ci ginnaaw jaamu Yàlla gu màgg. Korité fête la ci gannaaw 30 jours yu jullit ñi woor, muy fête. Tabaski fête la ci ginnaaw bu jullit ñi demee Makka, bu jeexee dañuy fête. Fête gi nag fête de mouton la, dañuy rey xar. Xar mi ñuy rey nag mooy xar ma Ibrahim bëggoon na reyee sunu maam Ismaïl. Ñu di ko jël nag mu nekk sunna moo akkada. Sunna du farata, mais sunna bu ñu dëgëral la. Su ko defee yónnent bi jox ñu ko, nañu jox naa leen ñaari fête yéen jullit ñi, muy korité ak tabaski. Looloo tax nag at bu jot bu jotee, gis nga ko, àdduna bi yëpp la, rawatina ak sunu réew. Nga xam ne ñun suñu diine dafa xumb. Sénégal seen diine dafa xumb. Boo xoolee yeneen réew yi, rythme tabaski ci Sénégal, Sénégal rek la.
Amul feneen.
Man Fekk na ma ci réew yu bari.
Lu ko waral? Lu ko waral?
Amul feneen.
Waaw, may ñun Yàlla ñu mooñee noonu. Ñun Sénégal, ñun Yàlla ñu bindee ñu rythme rëy. Ñun suñu lépp dafa xumb.
Ñu ànd ak xadar.
Ñun suñ dara teeyul, wax dëgg Yàlla. Coowal tabaski ci Sénégal, Sénégal rek la. Mais ba léegi sant Yàlla. Jàpp naa ne xër ci diina la. Ma yaakaar ne itam loolu mooy tabaski. Bu jotee famille bu nekk vraiment ñu rey xar, ndax xale yi feetu xale yi la.
Waaw.
Xale la waroon a faat, Yàlla jotee ko xar. Moo tax boo yeewee xar, xale yi dañuy kontaan trop. Xale yi moom dañuy bég lool ci bu xar mi ñëwee. Ah, su ko defee sunna googu moom la ñuy jël di ko def chaque année. Vraiment ñuy ñaan Yàlla nangul ñu, muy sunna sunu maam Ibrahim, mais ñu jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu di ko def, bàyyee ko aw xeetam.
Oustaz, suñuy xool priorité yi ci tabaski, suñ koy hiérarchiser, ban moo njëkk ak lu topp, lan moo njëkk?
Li jiitu daal mooy nga xar mi.
Xar mi mooy priorité.
Xar moom mooy priorité.
Mais daa mel ni jamono ji xar dañ kaa yóbbu ci ginnaaw, maanaam dañuy lijjanti yére dal li ñuy lekk soog a ñëw ci xar yi. Moo tax ki naan xar amul, xar amul.
Xar Xar bi mooy priorité, xar lañ la ci laaj.
su fekkee mooy priorité.
Fête nag dafay ànd ak toilette. Bu ñu nee fête moom, yow mu si la bésu taar la. Su la ko Yàlla joxee, jëndal yére yu rafet, jëndal ko sa njaboot, jëndal ko sa soxna, utal dàll yu rafet. Kër gi sax boo ko mënee changé nga def ko.
Waaw.
Ñun dañoo bëriwul doole, mais gis ñoo xam ne bu tabaski jotee dañuy changé salon yeeg yëpp, Pentiraat yëpp, defaraat, parce que bisu fête la.
Meuble yeeg yëpp.
Loo ci def rek te mën ko, nga def ko. Mais sunu situation fii ñun ni ñuy dundee, yenn yi di ko def sax rafetul, rafetul. Même soo ko munee rafetul. Parce que nag li ci gën a bëgg mooy solidarité, mooy dimbalante. Changer samay fauteuil, changer sama kër, def loo xam ne def te samay mbokk am na ñoo xam ne saa waay amuñu kilo soble. Islam bëggul loolu. Kon nga def lu yem, li ci des nga dimbali ci nit ñi. Defe naa ne loolu bu fekkee Yàlla la ñuy jaamu, ci la la Yàlla di ëpp lu mu lay fay. Kon daal nga bàyyi xel ne xar moom mooy priorité, moo jiitu. Defe naa ne man mënuma ñàkk am xar di jënd ay bassin, di jëndal samay doom ay te awma xar. Non, damay régler xar bi ba mu taxaw. Leneen lu ci des ma doog a def loolu. Kon nga bàyyi xel ne xar mi mooy priorité. Ibrahim, Ismaïl bi ñu koy rey, bi ñu koy rendi, dafa fekk mu sol benn chemise bu weex. Ñun ñoo ciy sol yére. Mais kañ ko doon faat moom, yére ba mu soloon da koo sumi.
Parce que dafa sol benn chemise bu weex, Ibrahim di ko rendi, mu ne ko boo bu ma faatoo ba pare, amuloo yére boo ma muuree, sumbil sama chemise bi, boo ma reyee ba pare nga muur ma ci. Kon ñun ñooy tal sol yére, mais Ismaïl dafa summi woon chemise am moom pour su ko papaam fàttee ba pare jël chemise bi, maanaam jël chemise bu muuree ko ko. Kon defe naa ne lu ci ne rek war ngay xam lim doon ba li ci des du la sonnal. Bu ñu nee feet nag, wax dëgg Yàlla, dama ne la yonent bi moo ko jëf, ñu wan ñu ko, ñu xam niñ ko daan defee. Yonent bi daf daan xëy sangu ba set, comme niñ koy defee partout, laal parfum yu neex. Moom yonent bi amoon na ñaari manteau yu rafet. Manteau yi da ko daan sol bésu Tabaski wala Korité wala bésu aju. Toilette ba ma rafet, toilette waa njabootam kër gi yépp, ànd ak ñoom dem ci juleekaay bi. Kon bu ñu ko mënee, wax dëgg Yàlla, nañu sol yi yëre. Yëre nag waxuñ set, yëre yu set, yëre yu bees, yëre yu set.
Yëre yu set.
Boo footee passé man ngay sol. Xale moom boo leen mënee utal ay yëre, utal leen yëre, utal leen dàll, ñu watu ñun ñëpp toilette, nga jiite leen ngeen dem ci palaasu juleekaay bi. Loolu sunna la saawaay, luñ ci man ñu def ko, wax dëgg Yàlla.
Imam, oustaz, da nga taxaw fu am solo. Suba si, lu ñuy njëkk def Tabaski mooy dem julli ji.
Waaw.
Man dama bëgg xam julli jooju jouru Tabaski, ah, jigéen ñi lan moo si seen wàll? Dañoo war a toog ci kër yi xaar ñi jiwur yi dem julli ji, wala ñun dañu war a ànd ak ñoom dem julli ji? Naka la ñu war a def?
Dañoo war a tëj kër yi. Xam nga ñun fii dañuy agressé jigéen Ñun dañuy agressé jigéen ñi ci loo xam ne sëñ bi, jigéen ju ko xamoon doo ko nangu.
Dañoo war a tëj kër yi.
Yonent bi daf daan jël même jigéen ñi indisposé nga xam ne du ñu julli, daf leen daan yóbbu ci place julleekaay. Ñi nga xam ne ay jaam lañ, femme bi am doom di nàmpal, day jël doom jéeg yépp dem ci place julleekaay bi. Tëj kër yi bu dem ci place julleekaay bi, bu ñu ñëwee ubbi kër yi, lu ñu war a def ñu def ko. Mais ñun fii góor ñi ñooy julli yi, jigéen ñi toog ci kër yi.
Dem jëli tuyaaba bi daal Ñu toog ci kër.
Du sunna. Déedéet. Boo ko xamoon, solul, jàppal ba set, muuru, dem ca place julleekaay bi. Même soo mënta julli nga toog, parce que yiw wa fay wàcc, xéwal ga fay wàcc, Yàlla mel ni dafay jël malaayika yi, mel ni dañuy jël ay caméra di photo ña fa toog. Kenn ko ne di la présenté Yàlla naan la sa jaam ñaa ngi ñii. Xéwal googu koo xamoon doo toog. Nañ di tëj kër gi, jël njaboot gi yóbbu. Mais ñun daal Yàlla la ñuy jaamu, jigéen ñi ñu bàyyi leen ñuy jaamu seeni borom kër du yoon. Jaamu woloo sa borom kër, Yàlla ngay jàpp. Tëjal kër gi, sangu ba set, dem ci palaasu juleekaay bi. Bu ñu julee nga ñëw, looy def nga def ko. Wax dëgg Yàlla, loolu moo
Ren moom àndandoo dem julli ji, bu ñu kenn bàyyi ci kër ku ma nar a bàyyi may tranché ay soble moom, ñu ànd julli ji ba pare doog a ñëw.
Julli ji, dem leen julli ji. Dem leen bu ngeen ñëwee ngeen tranché soble.
Doog a tranché soble
Mais oustaz, lan mooy lan mooy les vertus jug julli Tabaski? Parce que am na ñu koy soofantal dem. Lan mooy vertu bi mooy jug solu dem ci jumaa ji julli li nga xam ne?
Xam nga ab jullit, yow wàccee wuñ ci yow diine ji, dafa am kuñ la jox mu ne la mooy sa royukaay. Waaye yonent bi naka la mën a defee dara, yow nga woyofal ko? La muy tekki mooy sa ngëm dañ koy set. Yow xamuloo, manuloo, santuñu la. Yonent bi la Yàlla jox information yi yépp, mu communiqué ak yow. Yow li yonent bi wax rek nga war a def. Waaw, léegi yonent bi tëj këram dem julli ji, kilifa yëpp di tëj seen kër dem julli ji, yow nga ne non, woyofal. Yow am na feneen fu ñu lay lijjatee. Kon da ngay tëj sa kër, nga solu, nga ànd ak sa njaboot, nga dem julli ji. Te bu ñu julli, imaam yi nañu gàttal xutba yi.
Mu gàtt.
Mu gàtt, parce que Tabaski bokkul ak Korité. Korité dañuy bàyyi ba 9 heures, 9 heures et demi ñu doog a julli. Mais Tabaski dañoo bëgg 8 heures, 8 heures 30 ñu julli, parce que da ngay teel a libéré nit ñi, ndax nit ñi ku ne da ngay dem sa kër rek.
Def.
Jigéen ñaa ngi togg, ñu ngi def nangam. Kon nañu teel a julli, 8 heures 30 ñu julli, nga def xutba 15 minutes, libéré nit ñi. Parce que da ngay dem ci jàkka yi, nga gis imam di xutba, nit ñi jóg di dem, te loolu wóorul, ndax man sama imam sañu ma rendi sama xar te sama imam rendi.
Moom rendeegul.
Waaw, léegi imam bi ne ci xutba bi, ne ci xutba bi, nit ñi dem ñibbi. Est-ce que ki dem ñibbi bu demee rey, est-ce que Tabaski bi dina baax? Kon imam nañu julli 8 heures 30, nga def xutba lu mu tuuti tuuti 20 minutes, 30 minutes, nga rey sa xar ci jàkka ji, ñépp xam ne imam rey na, nga libéré leen. Bu ñu demee ku nekk sa rendi xaram. Mais téye discours bi di wax rek, nit ñi jóg jóg di ñibbi itam bokkul ci pédagogie, wax dëgg Yàlla. Kon daal vraiment nañu teel a julli, teel a libéré nit ñi, nit ñi dem ci seen kër yi nekk à l'aise, parce que nag bésu fête la, wax dëgg Yàlla, fête moom, voilà, mu ngi
Si xutba bi sax, oustaz, est-ce que mën nañ kaa actualiser? Parce que ñu ngi naan ci met si sensibilisation bi, est-ce que par exemple Tabaski ñu bëri nañ julli ji, ñu bëri nañ fekkee li nga xam ne mooy prière bi, est-ce que moment la boo xam ne si de sensibilisation, responsabilité imam si li nga xam ne ñi ngi jógee ci ñi ngi si pandémie Covid 19 par exemple?
Mais c'est important Parce que discours actualité lay topp. Bu ñu nee discours, xutba mooy discours. Actualité yi ci ngay xutba. Bu fekkee ne dañuy sensibiliser ci corona bi, bon, variant delta, variant alpha, xam lan, voilà, samba ay tur lañ ko jox. Ah, su ko defee imam yi am information. Bu jógee ci nit ñi taxaw, ñu profité ci occasion boobu Mais wax leen naka lañ war a mën a góorgóorloo ci wàllu moytu. Te moytu gi moom, defe naa ne imam yi xutba nañ ci ba corona bi commencé ba léegi. Mooy set set kay, wax dëgg Yàlla, set set moom ci lañ dëkk. Dama ko doon wax ne set ci lañ dëkk. Ñun jullit, en tant que musulman, jullit war a jàpp juróomi yoon, di sangu sangu farati, di sangu sangu saabu. Bu dee set kay, wax dëgg Yàlla, du suñ problème. Lenn laa xam ne mënuñ ko mooy sore. Sore moom mënuñ ko moom. Man du ma daw sama njaboot, sama njaboot duñ ma daw. Su ma wàccee, bu ma gaaree, xale yi yëpp ay daw ñëw sangu. Loolu moom vraiment. Mais ma yaakaar ne itam bu ñu fàtte ñaan. Adja, damay wax toujours, yonent bi daf ñu jàngal. Ñun de, yonent bi ñun moom lay gëm. Te nag lépp baax na, waaye ñaan moom, barrière bu mu mënta baare gisuma ko. Ñaan, barrière bu mu mënta traversé, man gisuma ko, wax dëgg Yàlla. Dañuy jël suñuy mesure, mais ñuy ñaan. Yonent bi def nañu ñaan mooy ngan ay jullit. Te yonent bi wax nañu benn ñaan ne boo xëyee wax ko suba teel ba jant bi soo, dara du la dal. Soo guddi gi nga wax ko ba bër set, dara du la dal. Te boo ko gëmee di, man de dama ko def boole ko sama raxasoog sama yëpp, wax dëgg Yàlla.
Mooy ban?
Bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamai wa huwa samiul alim. Dafa gàtt lool. Soo julli suba nga wax ko trois fois. Balaa ngay tëdd nga julli gee, wax ko trois fois tëdd. Yonent bi di nee na ku ko wax, wax dëgg Yàlla, dara du la dal. Corona ak lépp du mën ci yow dara. Loolu nag ñun dañ koy gëm di ko def te bàyyee suñu bopp suñu borom. Ndax it nag di nga moytu moytu, mais li Yàlla dogal ci moom, li Yàlla dogal ci moom. Ah, te yonent bi nee na ndogalu Yàlla, maanaam ñaan moo mën a baare ndogalu Yàlla. Xam nga dañ naan li Yàlla dogal, Yàlla mën nay dogal dara, mais ñaan dafay fànq ndogalu Yàlla. Kon nañ ci di boore di ñaan. Suñu gaañ yi, les politiciens, ñoom ñoo yore responsabilité pour aar nit ñi ci wàllu corona, mais ñoom respecté wuñu ko. Parce que mënoo wax ni nit ñi dañu bàyyi rassemblement di woote ay meeting. Ñoom ñëpp ku ne fa nga dëkk woote nga fi meeting, ba léegi meeting ñu ko woote. Waaye yow kon naka nga mën a waxee nit ñi moytu leen? Kilifa day moytu. Kilifa bu bëggee respecté ko, dafay moytu li muy tere doomam yi, moom na ko njëkkee. Mais mënoo tere li sa doom yi te chaque jour bu ñu xëyee ñu gis la nga nekk ci. Xale yi duñ la respecté. Te loolu baaxul ci diggante ñi jiite ak ñi jiite. Bu ñu demee ba manque de respecté am ci rek, kooku catastrophe.
Oustaz, si biir tabaski di nga dégg day mel ni moment de réconciliation, parce que bëri na ay baal ma ak baal naa la, mais loolu noonu ban symbole la war a am? Est-ce que daa war a yem rek si làmmiñ bi, mel ni ndawtal la sax, da nga may wax ma répondre la? Si biir lan la war a am mooy baal ma ak moment de réconciliation boobu, de paix si biir fête
Xam nga sunu Ibrahim, is jaa rabbuhu bi qalbin salim. Ndeysaan, Ibrahim xol bu sell la yoroon, xol bu set, xol bu rafet, wax dëgg Yàlla. Ibrahim, Yàlla ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaaha bi qalbin salim. Kër bu set, xol bu sell. Kon dañ koy wax bésu feet la, bésu baalante àq la, parce que àq dafa sew. Mun naa la tooñ fii sax ci biir studio bi te du ma ko yëg. Xëy na nga jàpp ko, mere ko, wala ma mere la te doo ko yëg. Dafa sew. Su boobaa li ma yëg ak li ma yëgul yëpp, bu bés bi jotee man nettoyer sama xol, bàyyi bale. Nit da ngay jéggale, nit da ngay jëllale te mu set, doon loo xam ne lu dëggu la ci sama xol daal. Man daal xanaa nit ñee ma jaaxal, mais man daal mereetuma kenn, wax dëgg Yàlla. Jéggal naa ñëpp parce que damay bëgg Yàlla bàkkar yi may def su ma demee yowmal xiyam, Yàlla jégal ma ko. Yàlla nag mu jégal ma mooy may damay jéggal nit ñi. Kon bésu jéggale la, bésu yaatale la, bésu ndokkelante la. Bés la boo xam ne bu jeexee dañoo war a reprendre at, mais warul jeex ba pare nga am lu ci sof. Pape Aline, soxna si, ñun ñëpp na jeex tag, parce que Yàlla may nañu ñu dund ba ci feet ñu rey xar, nañu baalante ak nañu jéggalante kenn ko ne pour Yàlla jéggal ñu ba bu feet gi jeexee ñun ñëpp ñu reprendre à zéro te di moytande ko wale encore. Mais du wax rek, mais wax ji na fekk mu nekk loo xam ne
Lu dëggu.
Lu dëggu.
Lu dëggu ci xol bi la, ya Pape Aline.
Damay ñëwaat un petit peu si xar yi. Xam nga reyum xar mi dafa bokk ci tabaski, mais dafa am ñi nga xamante ne beneen couche ñu leen wax miskin yi. Ñoom seen rayum xar naka lay nag? Dafa am ñu leen di rayal nag. Damay dégg ñu naan le mouton de l'islam, maanaam xaru umma bi nag. Miskin yi am na ñoo xamante ne bu ñuy rey dañ leen ci yóbbaale.
Meskin yi, yonent bi dafa rey ñaari xar, dal dina xar bi man la ak sama njaboot, rey beneen xar ne bépp miskin ci sama xeet fii ba yowmal xiyam. Loolu nag forme de solidarité bu ñu ko yonent bi wax, dañu jàpp ne effectivement ku amul xar yonent bi reyal na la. Mais ñun fii suñu dund ni muy demee, man du ma doyloo rek ne yonent bi reyal na ma, il faut ma rey. Mais bu li ñu ci yonent bi wax mooy su ma amee xar naa participer ci ñeneen ci seen xar yi, naa fexe ba ñeneen am xar. Su ñeneen mënta am xar, suñu xar mi islam daf nañ ko xaaj trois parties.
Partie bi da nga koy lekk, partie bi da nga koy saraxe. Miskin ba, comme bi ngay wax, miskin bi ñu sarax leen. Le reste nga denc ko parce que yàq baaxul. Bésu fête la, kenn warul am problème, ñëpp ko war a yëg. En tant que fête la rek, am kuy toog di am lu muy manqué ci këram rek, feetuwuñu. Dañuy fexe ba ñi seen loxo jotul gannaaw, ku nekk am yàpp, am la ca aju, am lépp, même ngay am yëre, say doom am yëre. Loolu société bi la ko Yàlla sant. Bu fekkee société solidarité lañu, bu fekkee dinañ def ngir Yàlla, bu fekkee dañuy def ci Yàlla, su boobaa ki nga dendal te nga tane ko, kooku da ngay partage diggante moom. Ba tax na amul xar, mais dina bëri yàpp, njabootam ak ñoom ñépp ñu toog. Miskin yi seen wàll mooy loolu, parce que Yàlla doon wax ne fa kulu minha wa atimu al baisa al faqir. Lekk ci, mais na nga ci sédd ki ñàkk ak ki nga xam ne miskin la ba amul xar, nga jox ko ci moom itam. Ba jour la boo xam ne kenn du jàmbat, ndax bésu fet daal ñépp a nekk à l'aise aja.
Ba tey ci wàllum xar yi, xam nga dem jóge nañu julli ji ñëw, rey dinañu séddale, mais lendemain tabaski suñu gox yeeg goxaat yi day changer xar kanam. Nag ku rey sa xar, nga jël der ba sànni, jël béjjën ya sànni, jël butit ya sànni, ñii di gas ay kàmb yoo xam ne duñ ko suul. Man Oussama damay sañse ba nga dugg si ba dugg daanu ci kàmb. Carcasse yi ak yi nga xamante ne mooy des ci xar mi nag, am na benn digle nag dañ laan gis kat der kat daanuñu ko woon sànni, dañ koy xorom tàll ko pour di ko jullee.
yóbbu ko ci Jumaa ji sax par exemple.
Mais léegi nag nit ñi tayal nañu loolu, oustaz, dañuy sànni rek, même butit yi sax duñ ko def xas.
Am na sax ñoo koy jël di ko jaay. Dañ koy wormaal, xaru tabaski dañ koy wormaal, bokk la yeneen xar yi. Yeneen xar yi sax dañ ko war a wormaal, mais rawatina nag bésu tabaski. Karkaas bi da ngay gas, parce que nag xar am na ci loo xam ne duñ ko utiliser. Da ngay gas ba mu normal.
Oustaz, nee nañ tout est bon dans le mouton de.
Waaw, ah.
Ah waaw.
Kon baax na buñ ko gisee. Salma, Salma, merci Salma. Nee na xar lépp baax na. Effectivement, ku am xam-xam boobu ba mun ko utiliser, utiliser lépp wax Yàlla. Mais ñun fii daf ci am loo xam ne ñun moom lañ soxla, li ci des dañ ne baaxul. Loolu nag da ngay gas ba mu xóot vraiment nga sul ko, parce que saleté baaxul. Te dañ ne ñu ngi ci jamono corona, mais bu dul corona sax islam diine set la. Waru ñuy wax ne dañuy tabaski, boo xëyee Ndakaaru, boo ñëwee sëñ bi, dootoo xamee fan mooy Dakar, te loolu moo am.
Loolu moo am.
Te dinañ ci waxtaan incha Allah, dinañ ci def thème man ak imam Pouy. Suñ programme yi ci la bokk. Suñ programme yi la bokk. Ma yaakaar ne itam ni Ndakaaru mel actuellement nii, boo jullee bu ci suba, boo jaaree ci mbedd yi, da ngay yëmu ci àdduna.
Ay.
Te amul ñoo xam ne ñooy jóg, ñun li ñu sonal organisé wuñ ba am ñoo xam ne bu nit ñi rendee xar tey ci guddi gi ñu nettoyé mbedd yi. Ñun amuñu loolu. Defe naa sax ñi boobu mbalit yi grève nañ, maa ngi leen di dégg ci rajo ñu ne dañoo grève.
Dañoo am ay dette.
Dañoo am ay ñu leen desal ñu grève. Loolu ñooñu nag fi mu ne grève nañ. Bu tabaski bi ñëwee sëñ bi, un mois Ndakaaru kenn du fi mën dëkk. Te loolu nag wax dëgg Yàlla ba léegi rek ci suñu bopp la. Mais l'essentiel ku nekk sa kër, ñun fii Yàlla demoon nañu kon sa kër mën nga fay gas ni mu demee léeg nga gas, nga rey sa xar, li nga soxla nga jël ko, li nga soxlawul nga gas ko, sulaat ko ba mu normal, vraiment nettoyer sa kër ba mu set. Kenn ko ne bu ko defoon daal vraiment bu julli gi jeexee Ndakaaru day nekkaat Dakar. Mais un mois boo ñëwee Dakar sëñ bi da nga naan fii xanaa ay jullit nekkuñu fi. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel.
Et surtout sax dañ ko sekk ak yeneen communauté yoo xam ne si également jot na ñu respecté. Imam Osama mi ngi doon wax léegi si miskin yi, mais nañ takki ni suñu xaritu polygame la. Polygame yi, quatre femmes benn xar pour ñeent ñi, wala quatre femmes ñeenti xar pour ku nekk?
Soo ko mënee.
Soo ko mënee.
Soo ko mënee quatre femmes, benn ngay yéene pour yow, mais soo ko mënee njaboot gu ne nga reyal ko xar. Xam nga xam ni.
Ah, c'est possible nga reyal ku nekk.
Waaw, xam nga yonent bi dama la dafa rey ñaari xar. Bu reyee ñaari xar dañ ne la ku ko mën nga rey ñaari xar. Soo ko mënee reyal ñaari xar, wàññiwul dara. Soo mënee rey sax lu ëpp ñaari xar rey ko, parce que nag sarax la. Mënoo wax ne da ngay rey yëpp dugal sa frigo, mais da nga koy rey partagé ko. Loolu c'est important, lu baax la boo ko mënee def ko. Mais l'essentiel borom kër gi na rey benn xar, moom muy tabaski, mu yéene ci njaboot gi yëpp, donte quatre femmes la am. Waaye nag su ko mënee njaboot gi comme que kenn ku nekk nekkul, ku nekk moo doon ko xar. Loolu amul benn jafe-jafe bu ci nekk, wax dëgg Yàlla.
Une épouse un mouton. Xale yi dañoo nekk ci campagne, une épouse un mouton.
Ban ci?
Maanaam jabar ju nekk benn.
Jabar ju nekk benn xar, waaw, parce que.
Soo ko mënee, soo ko mënee.
Soo ko mënee la. Xam nga ñun fii da ngay yor soxna Gueule Tapée, yor soxna HLM, yor benn Grand Dakar. Léegi nag problème bi mooy ku ne nga jëndal ko xar, moom mu naan sama xar mi. Dama xamul yow borom kër gi, yow ban moo ci sa xar yow. Loolu jar a xar la, loolu lu jar a xalaat la. Mais reyal benn, yéene ko njaboot gi yëpp. Bu la neexee nag soo ko mënee soxna su ne nga wutal ko xar. C'est très Waaw.
Waaw oustaz, bu ñu reyee benn, nan lañ koy séddale?
Non, du ci dara.
Yéene bi la.
Ak kan mooy nangu ñu rey ko ca kër ga?
Intention aaw bi nag, aaw boru këram la de, Adja. Maa ngi jégalu.
Ñaareel yi nag.
Aaw boru kër la nag yow itam.
Oustaz, ba tey ci fête bi am na leneen, ngoon si nag. Xam nga ngoon si xale yi dañuy ñaani ndewenal. Ñaani ndewenal bi, diine la wala tradition la, ak yan conseil nga mën a jox nag? Jamono dafa tëradi, day am xale yoo xam dañuy ñaani ndewenal.
Aada la. Aada la. Man de dama daan ñaani ndewenal, yàgg na fi de, Adja. Yàgg na fi, dama daan ñaani ndewenal bi ma nekkee xale. Dañ ma daan jox ndewenal. Mais situation dafa changé, surtout Dakar. Ñun ñëpp, man samay doom dañuy ñaani ndewenal. Mais damay veiller ci ñoom nag partout. Dama léeg-léeg ma leen toog leen, ma jox leen li ngeen di parce que li ko def dafa wóorul.
Ma jox leen li Wóorut.
Bésu tabaski fii dafa jaxasoo, ñëpp ay jaxasoo, doo xam fan la xale bi dem. Te xale fu muy dem ñu koy jox dërëm, bu duggee ci kër gi ñu jox ko dërëm, xoolal dootu dëpp.
Dëgg la.
Dafa naan xale bu Ndakaaru gi yëpp, ndax kër gu ma dem jox ma xaalis.
Naa dem kër tonton diw.
Waaw.
Naa dem kër bàjjen diw.
War boobu Da ngay dégg fii bu jaay xale yi réer. Te jamono dafa métti, léeg-léeg nga gis xale yoo xam dañuy réer, keroog ba muy feeñ day fekk ñu faatu, ñu faat leen. Yooyu yëpp dafi jaxasoo. Ma yaakaar ne il faut ñu bàyyi xel ci xale yi. Kër yi wër, ñaari kër, ñetti kër, ñëw leen, le reste li ngeen soxla ma jox leen ko. Parce que xale bu lekkee yàpp ba biiru fees, mosal yére bu set, mais sëñ bi boo ko téyewul mu naaw. Soo ko téyewul mu naaw, surtout nga libéré ko, kër gum dem ñu jox ko 100 francs. Soo ko deful, xale bi dina ko Dakar yëpp. Ma yaakaar ni il faut ñu veiller ci xale yi.
Te mën na la indil virus bi sax, dañ koy fàttali.
Waaw, Également.
Pandémie.
Surtout corona bi.
Corona bi.
Ñu téye sunu, parce que sa doom mën nay dugg ci kër gi, dugg ci kër gi. Te maire yi ñoo leen di jox ak ñoo leen di jox.
C'est ça.
Waaw, léegi nag bu gàddoo virus bi ñëw indil la ko. Kon nañu téye sunu doom yi ci wàllu déwénal te waxtaan xale yi. La muy wuti nga jox ko ko. Su ko defee ñu toog ci kër gi, xale yi nag boo waxee ñoom rek dañuy xam. Koo ci ne corona bi wóoru, léegi dem ci kër mun nga ko indi wala mun nga ko fa jëlee. Koo ci waxal sa doom, xale yi dinañ comprendre. Su ko defee nga yëkkati la nga koy jox, nga jox ko ko, ne ko ba déwén. Loolu nañ ci bàyyi xel, vraiment c'est important.
Oustaz, moment tabaski également moment de retrouvailles la. Su fekkee nit ñi dañoo dispersé wu sax, kër gi yëpp ñëpp dinañ ñëw. Lan mooy rôle chef de famille bi ci biir, maanaam prêche bi, discours bi ci jumaa ji, mais également ci biir famille, ngir gën a yeesal recommandation yi ak jubante bi? Lan mooy rôle bi?
Dafa am solo, occasion la. Pape Ali, occasion la ci retrouvailles la. Tabaski Ndakaaru sax neexul, neexul, mais soo génnoon, Yàlla dimbali nga am occasion boo demee laay, foofu la tabaski di neexee. Mais fii yaa ngi Dakar rek neexul. Dakar yi dañu fi bàyyi dem seen yoon. Su ko defee bu ñëwee fekkee la fa, yow doo gis ñu bari. Mais boo mënoon déplacé wu, kooku beneen fête lay doon. Ñi déplacé wu dem ci régions yi, ñooñu ñoo tabaski. Mais ñi Yàlla nattu ñuy toog Dakar moom, ñooñu presque seen tabaski. Mais daal na nga bàyyi xel de famille yi bu ñu ñëwee, dañu waxtaan, def réconciliation. Ñi gëj a gisee gëj a gisee, ñi gëj a gisee gisee. Famille bi, borom kër gi toog ak njabootam di waxtaan ak ñoom. Ndax bésu fête la, bésu bég la. Ñépp xol yi dañuy happy, xale yi happy, soxna yi happy, nga toog waxtaan ak ñoom. Wàññeewul dara. Te borom kër yi ñenn ñi nañu góorgóor. Xam nga ñu ci bari, góor ñu bari daal vraiment ñooy góorgóorlu wuñ. Bu la Yàlla joxee ñaari soxna, ñetti soxna, fexeel fexeel ngay julleeg ñoom en famille, c'est important. Mais ku ne nga bàyyi ko këram, say doom duñ xamante, duñ gisante, mais loolu wóorul. Tey tabaski, tey fête la, fexeel nga indi famille yépp, ku nekk gàddu xaram, ngeen ñëw ci kër gu mag. Kër gu mag dafa am. Kër gu mag dafa am. Mais daal vraiment complexe, ragal femme bi naan la nii ngay góorgóorlu, baaxul. Nañu ñëw jël xar yi yépp, ñu indi ko en famille, julli ensemble. Su ngoon jotee ku nekk jël yàppam dem ñibbi. Loolu na ko góor ñi cultiver ci seen bopp. Mais góor du complexe. Loolu maanaam loolu baaxul. Ñu bëri loolu mooy seen coono. Da ngay am ñeenti soxna, sa soxna ku nekk toog këram, say doom du ñu xamante, du l'islam. Te góor gu guerrier du def loolu.
Góor gu guerrier kon boog takk leen fit yi, dajale njaboot gi, ngeen def tabaski bu baax mucc ayib. Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci seetantal bi, am na solo lool lool. Pape Aliou également, merci beaucoup.
C'est un plaisir.
Ah, oustaz, du ñu jotee, du ñu gisee laata tabaski bi.
Ah waaw.
Di la souhaiter une bonne fête de tabaski.
Vraiment Kontaan nañu, waaw. Yal nañu Yàlla nangul, nangul leen. Yal nañu Yàlla baal ak.
Amiin.
Tabaski bi incha Allah yal na ko def ay at yu bare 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 bari, bu kenn manqué. Delta bi ñuy wax ni yal na ko fi Yàlla jëlee. Nañu ñaan, nañu ñaan, nañu discours ci tabaski bi, mais nañu ñaan encore pour Yàlla jëlee ko fi.
Mu Yàlla jëlee ko, amin yaa rabbi. Di leen jaajëfal yéen également téléspectateurs yi ñuy topp depuis 6h30 ci ITV, di leen jaajëfal bu baax a baax. Bi mooy dernier numéro bu semaine bi. Di leen jox rendez-vous semaine prochaine incha Allah ci beneen Toc Toc Sénégal. Mesure barrières yi bu leen ko fàtte, variant delta bi mu ngi fi, mu ngi fi. Nañu maytu bu baax, takk masque, def gel, bàyyi un peu.
De distance ci suñu diggante. Ku ci mën également nga dem vacciner wu, jël sa deuxième dose wala nga jël sa première dose. Di leen bàyyi ak li des ci suñu programme. Jaa ngeen jëf.